Sëriñ Mbàkke Seen di leen ziyaare bu baax ci bis bi te di leen jaajëfal, di leen xamal ni wax dëgg Yàlla lii ngeen def rafetlu nan ko lool, di ñaan suñ borom defal leen jàmm ci barke Sëñ Touba. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu ngi fii tey ci fi nga xamante ne moom moo di kër Serigne Cheikhouna moom Serigne Sidi. Xam naa dañuy dem rek ci màggal gi, naka ngeen ko préparé fii ci kër gi, yéen ñi nga xam ne yéenay taalibe?
Waaw, xanaa ñun de nin ko waajale mooy biñ koritee ba noppi daal, ñun fuñ koritee rek commencé nañ koo waajal. Suñu màggalee ba pare rek dañ koy waajal, waaye bu rawatina buñ koritee ba pare, ñun fuñ koritee rek bu soobee Yàlla dañ koy daal di waajal jëmale déwén, jëmale 20 fan yeeg jur ak ñett. Màggal gi nag nin koy waajale mooy ñun daayira yi nga xamante ni ñoo aju ci kër sëñ bi, suñ màggal gi jotee ñoom ñëpp dañuy ñëw, daayira bi nekk Ngaay, daayira bi nekk Dakar ak daayira bi nekk Touba. Su ko defee ñun ñëpp ñu dajaloo, bokk lu ñuy bëgg, bokk lu ñuy bañ, àndandoo liggéey def ci kër gi. Su fas yéenee liggéey nag ci daayira bi, loolu rek lañ fiy liggéeyee de, waaw.
Suñ bëggoon a xam kan mooy Serigne Cheikhouna, lan nga ñuy wax Serigne Cheikhouna moom Serigne Sidi?
Waaw, sëñ Cheikhouna de lin koy lin ci lin ku jafee xam, ku jafee, ku yomba xam la, waaye ku jafee xam la, ndax bu ñuy wax ci taarix moom sëñ Sidi Mbacke mooy waajuram, sëñ Sidi Mbacke sëñ Abdou Lahad mooy waajuram, sëñ Abdou Lahad sëñ Touba. Te fii moom lu fi taaru sëñ Abdou Lahad la. Sëñ Seexu nag yor jikkoy sëñ Abdou Lahad la yor, maanaam jikko la joo xamante ni moom noonu mu lawete noonu la diise ci biir, waaye nag noonu la baaxee. Amulub taalibe, amulub soppe, ñëpp ay xaritam lañ, ñëpp ay taalibeem lañ, taalibeem ñoo gën a nekk ay xaritam. Muy jëmm joo xamante ni jëmm ju neex a nekkal la, jëmm ju neex a àndal la ci barke sëñ ci fii ci kër gi. Bisimilah.
Sëñ Mbacke, xam naa ne laaj bi moom mooy guddi gi, jàpp nañ ne am ngeen programme boo xam ne nas ngeen ko pour programme guddi gi.
Waaw, programme guddi gi nii lay demee. Bu ñu xewloo ba noppi, ginnaaw bu nu xëyee, bi nu xëyee danoo jàng alxuraan, jàng xasida, yendoo kuréel ba ngoon. Su ngoonee bu nu reeree ba noppi dañuy dugg ci baas bi def cérémonie. Bu cérémonie bi jeexee it am nay jàngkat yi tàmbali ba bët set. Noonu lañ ko sëriñ bi di dundalee, waaw.
Mën nañoo xam ci suba ak léegi lenn ci kilifa yi nga xamante ne teew nañ fi.
Waaw, li fi teew ci ay kilifa nag mëneesu koo wàññi. Waaw, waaye mën nañ cee jàpp ñu baree baree bare ñoo xamante ni ñu ngi fi sax te demagun. Ku ci mel ni sëñ Moussa Diop Almasari, sëñ Jili Jaxate, sëñ Moustapha Silla, sëñ Alamine Gaye ak yeneen kilifa yoo xamante ni yëpp ñu ngi ci biir baas bi. Te it ñoom demagun, ndax ñoo sëriñ bi ñoo ànd, ñooy ànd lépp ba màggal gi jeex, ba màggal gi jeex ñuy soog a dem. Waaw, kilifa yëpp ñëw nañ, waaw.
Màggal gi, ku wax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, wax màggal gi nga xamante ne moom koy màggalal, leen ci jikkoy Cheikh Abdoulaye yi nga xamante ne ñu ko fàttali.
Waaw, mooy fulla rek ak ngor ak jom. Fulla ak ngor ak jom yooyu la sëriñ bi li sëñ Abdou Lahad yoroon rek moom la sëñ Cheikhouna yor, mooy fulla ak ngor ak jom. Te it dëkk bi lépp lu fi jag sëñ Abdou Lahad la, muy daaray kaamil di université bii nga xamante ni moom la sëñ Muntaxa di defar. Yooyu yëpp liggéey sëñ Abdou Lahad la woon boo xamante ni moo ko naaloon, te bi mu koy naal kenn yaakaarul woon ne tey jii dina agsi fii. Waaw, sëriñ bi nag daal di ci da moom, te sëñ Abdou Lahad moom kenn ku nekk xam na ni aw fitam lépp lu Tuuba nu Tuuba mel rek fitu sëñ Abdou Lahad ko moo ko ni melal. Waaw, loolu daal moom Waaw, kàddu tàggatoo yi di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ci barke sëñ Touba seen nii ngeen ñëwee fii, kàddu yi ngeen ñëwee ak yi ngeen di delloo, sëñ Touba defar ko ay xéewal sotti ko ci seen jëmm yi, ndax lii ngeen def dafa rafet lool.
Lan mooy kàddu tàggatoo?
Ñu ngi leen ciy sant bu baax, mbooleem koo xamante ni donga nga ci kër gi rek, lii ngeen def kontaan na ci lool, di sëriñ bi bég na ci lool tamit. Di ñaan ci barke sëñ Touba seen tànki ñëw ak seen tànki dellu, yàlla na ko sëriñ bi ful te def ko ay xéewal ci barke sëñ Touba. Jërëjën jëf, jërëjën jëf.
Jërëjëf sëñ Mbacke.